Sant bu baax, gërëm mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi àndoon ak ñun jataay bi ba ñu door ba léegi. Ñi woote ñëpp ñu gërëm leen, ñi nga xam ne itam xañ na bëggoon nañoo dugg te antuwul, te xañ na loolu itam gën a leen woote bi ni ma ko faral di waxee, ñu ngi leen di gërëm. Waaye ñëwoon ci YouTube bi itam di ñu seetaan en direct ci Jant bi TV, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ñaanal sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Gis nañu commentaire yi, macha Allah, rafetlu nañu li nga xam ne moom moo di topp gi ak li nga xam ne moom moo di bàyyi xel gi li nga xam ne moom moo di jataay bi. Di masawu ñëpp nag, di baalu àq ñëpp tubaarkàlla, rawatina nawet bi ak li nga xam ne moom moo di jafe-jafe yi nga xam ne tubaarkàlla mi ngi ci biir, waaye lépp nag tubaarkàlla bàyyi ko ci sunu borom rek. Am ndoxama moom, ni ma ko faral di waxee, moo yorum ndoxam di ko wàcce ca waxtu wam ko bëgg a wàccee ak fa mu ko bëgg a wàccee. Kuy sojo ko wér, sa bopp jëm kaw, say tànk jëm suuf, mënoo te Yàlla bu bëggee wàcce ndoxam mi wàcce ko fa mu ko war a wàccee. Waaw, moo tax waaye xanaa li ci des rek mooy soññ ñi nga xam ne ñoom la sunu borom def ñu yor zaahir si rek, ñu gën a góorgóorlu bu baax, rawatina suñu dëkk bi la di Touba. Ndax tubaarkàlla Touba moom fi may wax ak yow nii moom dëkk bi moom mi ngi buuj daanaka rek la Yàlla xam doy na. Wenn yoon foo mën a dem amul, taxi yi yokku nanu, urbain yi yokku nanu, saretu mbaam yi yokku nanu, moto jakarta yi yokku nanu. Ñoom ñëpp ku ci daan fayeeku benn la nga daan fayeeku doublé nga ko wala nga triplé ko. Te loolu lépp li ko waral tubaarkàlla moom moo di li nga xam ne moom moo di jafe-jafe ci li nga xam ne moom moo di wàllu yoon ci dëkk bi. Waxoon naa ko émission bee jàll, waxoon naa ko daawaati jéeg, waxoon naa ko daawaataati jéeg, waxoon naa ko ren jamonoy sëñ Sidi Muxtaar ba léegi maa ngi koy wax, jamonoy Alaaji Baara sax laa wax ba léegi. Alaaji Baara jaar na fi, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Sëñ Sidi Muxtaar, Cheikh Mahamadul Muntaxa yàgg fi te wér. Mboolem ñooñee ñëpp laa ko door di wax ba léegi ni leen Touba nanu leen dimbale ci dëkk bi li nga xam ne moom moo di ay yoon. Ay yoon nag bu ma kenn ni Touba ca kanam a koy defar, wala nga naan ma xalifa général des mourides a koy defar, wala nga naan ma daayira sàngam a koy defar. Ay tëli ak assainissement lu jàllale ndox, loolu mbokk yi ñi mu war ñëpp xam nañ ko. État la war. Kon nag état nanu gën a góorgóorlu ci bàyyi xel Touba, xam ni askan wi sonn nanu. Dem beeg dikk bi fi mu ne am na jafe-jafe, metti na lool. Ndox mi fi mu ne sonal nit ñi, tëli yépp toj na. Benn tëli bu baax ci dëkk bi boo man ni bii tëli bu ñu mën a jaar la, man gisuma ko ci dëkk bi man. Waaw, xanaa ñaari tëli laa fi gis, xaj na am na feneen ku ko gis ku ne mën nga koo gis, waaye man fi ma jot a dem ci Touba man ñaari tëli laa gis yoo xam ni mooy yi fi baax te daanaka da mu ngoog mooy tëli Tindoodi bi ak tëli bi jógee Corniche Daara jëm Ndindi, continuer noonu deux voies yooyu, continuer génn Ndindi jàll ba Linguère. Boobu daal laa xam ni moom peut-être moo fi xaw a tane ci ñaari tëli yooyu. Waaye bu dee entrée bi diggante Mbàkke ak Touba la Yàlla xam doy na. Tëli Njuga Kebe bi nga xam ne moo jóge ci buntu jumaa ji jëm sow ba baa ngay dem fa ngay yéegi autoroute ba ilaa Touba ba mën a dem Ndakaaru, la Yàlla xam doy na. Diggante station Daaru Xuddoos jàpp garage Daaru Muxti ba baa nga koy jéggi jëm hôpitalu Cheikhul Khadim, foofu xaw naa tane, waaye boo rëccee garage Daaru rek lay tane te daa tane rek. Diggante buntu kër sëñ Abdul Xaadir jàpp fi nga xam ne moom moo di corniche su Guédé ba nga jéggiwaat corniche su Guédé jëm Isbu Tarxiya ba baa ngay jàdd jëm ca daara ja, foofu moom kenn mënatu faa jaar, tëli ba yàqu na, kenn awatu fa. Damaa tudd yooyu rek, waaye mën na maa tudd yeneen tëli. Diggante corniche su Belal jàpp Baxdaat dëkkub Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke, tëli boobu nawet kenn mënatu faa jaar, tëli ba toj na, yàqu na. Mbokk yooyu yëpp di ay mbir yoo xam ne dañu ko war a defar. Diggante Madiana garage Daaru Muxti ci rond point bi jëm noonu ba Madiana mbaar ya ba wër corniche ba, ba baa ngay wëraat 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 génn mbaar ya ba baa ngay romb université Cheikhul Khadim, jàllal corniche sëñ Cheikh Saliou, jóge fa yokkaatal ba usine xorom, rombaat ko dem garage Daaru, garage Dakar, jéggil garage Dakar, continué waat wëraat corniche bi, rombal ñaari pono, rombal Kër Baay Laat, ñëwaatal ba corniche Daara Jolof, ñëwaatal ba Pulaaya, demaatal ba marché Guédé, demaatal ba corniche Guédé. Ci tënk corniche bi daal tëli bi baaxul bu ma ko tënkee. Mbokk yooyu yëpp nag des koo war a defar. Waxuñu bu màggal jubsee ngeen di tay tayal di def ay yëf, déedéet. Mbir mi da ngeen koy defar ci digg nawet bi nga xam ne ndox wàccut, ñu xam ni defar nañ ko. Bu dee xaj na tëb tëb defarandoo lépp moom mënul ne, parce que ay milliards la, mais nag da ngay jéem dara. Waaye nag sëñ bi maanaam tëli, maanaam Touba dara lu ñu fi jéem ci tëli amul dara dara. Xam nga kuy jéem sax mën ngeen ne day jéem, waaye li fi nekkoon daanaka ci ay jamono lu may chantier yi fi sëñ kii defoon, sëñ Saliou, Alaaji Mouhamadou Lamine Bara, yenn tëli yi daanaka booba mën naa ni la fi état gëj a def loo xam ne moom moo di tëli. Moo tax ma ni tëli yi bu leen ko jiiñ Touba ca kanam, bu leen ko jiiñ association, bu leen ko jiiñ mairie bi. Compétence su tëli état moo ko yor. État bi ngeen war a soññi, gouvernement bi ci boppam ñu góorgóorlu dimbali Touba ci tëli. Ñett yi wax naa ni Touba am na problème boo xam ne war nañ ko lijjanti. Benn mooy yoon yu nit ñiy jaar, tëli yi ci la bokk. Ñaareel ba mooy ndox mu nit ñi naan, robinet yi day tëj, quartier yu bari fi mu toll nii dañuy rootaan. Loolu it sëñ bi ci urgent yi nga xam ne dañ ko war a lijjanti ci dëkk bi ci la bokk. Beneen bi ci des bi ko ñetteel mooy ndoxum taw mi. Ñu bari fi mu toll nii nawet dañuy génn seen kër yi dem dëkki feneen ba ndox ma jàll, ñu doog a ñëwaat dëkkaat fa ñaari weer, taw bi ñëwaat ñu génnaat. Te loolu lépp nag mbokk yi ñu ko war a lijjanti moom moo di état.
Kon nag loolu na ci état bi bàyyi xel baax te xam ne Touba dafa bokk ci dëkk yi nga xam ni day contribuer ci li nga xam ne moom moo di développement wu Sénégal. Bu dul dara sax ñu def ko, ku ne xam na ne màggalu Touba gi rek gis ngeen chiffres yi ñu génne, ay centaine de milliards la Touba di dugal ci koom-koomu réew mi. Bu dul dara xanaa loolu sax donc war nañ caa mën a teg suñu tànk. Bu dul dara itam li fiy jóge ci wàllu marchandise, li fiy dugg, nangam sangam, yeneen yi nga xam ni oto yi, station yi, nangam sangam, Senelec bi, courant bi li mu fi am, nangam sangam, yooyu yëpp mbokk yi boo ko boolee, Touba daal dëkk la boo xam ne man Ablaye Samb, man li ma jàpp mooy li mu war a am ci réew mi ci lu dëkk war a am daa des. Loolu nag faaw ñu soñ ci kilifa yi nga xam ne nag ñoom la ñu dénk suñuy carte, ndax ñun suñuy carte ñun ñoo jógoon fajar demoon rang ca bureau de vote ya, woteel leen ngir booba da ngeen ñoo waxoon nañu bu ñu leen wotelee da ngeen di defar réew mi. Kon nag dimbali leen ñu ca la taxoon ñu woteel leen ngeen defar ko, te xam ni pour le moment urgent yi bëri na. Waaw, damaa wax Touba rek, waaye boo demee Kaolack looloo fa am. Boo demee Tiwaawoon gi gàmmu gi bërki démb bu dégg naa meeru Tiwaawoon ma ngay kaas, nee na Tiwaawoon benn tëli bu baax amu fa, kaas na, nee na état bi na jóg ci Tiwaawoon parce que y a des problèmes. Boo demee Ndiassane looloo fa am, demal Thiénaba, demal Kountiou, demal Taaleen, ci tënk Sénégal foo dem am na ay problème. Problème yooyu nag du lépp luñ mën a solutionner ci 2 mois wala ci un an, waaye nag lu ci nekk nag da nga cay def dara nag ñu xam ni nag dëgg-dëgg nag yëf yi yaa nga ca. Waaye tellement que sëñ bi maanaam dara dara fii daal Sénégal daal li fi am daal mooy coowul politique. Masamba ma Demba, Masamba ma Demba. Man nag ba àddina sosoo ba léegi ci li ma jot a xam, man damaa gisul réew moo xam ni coowul politique moo ko avancé, gisuma ko. Am réew xam-xam ak ay idée ak teg lu leer nañ, nit ñi nangoo liggéey, tegu ci dëgg, tegu ci njub, ku ci nekk la nga war a ne nga ne ca, ñu ànd liggéey. Loolu laa gis ci luy doxalum réew. Waaye yaa ma ne woon maa ni la, ba nga nee nee naa la, néewatoo ma dootoo ni, loolu moom ala kulli alin réew mu ko bàyyiwul mbokk yi ci ay problème ak ay jafe-jafe ngeen dëkk. Kon nag góorgóorlu leen ci li nga xam ne moom mooy li taxoon askan wi teg leen fii, ngeen góorgóorlu. Ku fi toog 2027 ak ku fi toog 2029 Yàllaa ko xam. Yéen ñi programme ñëpp, ku nekk di programme naan di def ay calcul, wóoru leen ba xam sax da ngeen fi fanaan subaam déet. Man mii di wax ak yéen fi mu toll nii wóoru leen ba xam tey mooy sama dernier wax ci rajo bi mu déet, mën naa fee jóge léegi faatu di ñu waajal ma ginnaaw tàkkusaan wala suba ci 11 heures rob ma. Boobaa man jeexal naa ci àddina bi, parce que loolu lépp ci dogalu Yàlla la ànd. Moo tax kon ginnaaw sëñ Fallou nag dañu woon dafa am lu sëñ Fallou waxoon, daf ni démb weesu na, ëllëg ñëwagul. Ñun ko Mbàkke kon loo bëgg a wax? Mu ni tey rek, tey rek. Band baa ngi fii, sëñ Fallou ko waxoon, moom sëñ Touba nee na démb wees na, ëllëg ñëwagul, kon tey rek lu waaye di def programme ko tey te bàyyi xel tey jamono ji tembe li ni këtt ni jonn te teew mooy soxla si askan wi. Góorgóorlu leen ci loolu. Waaye boo dee xool Sénégal depuis 1960 ba léegi même système. Bu fi ñëwee coow coow coow, buñ dawee tuuti ñu ni coowal politique nangam sangam. Mbokk yi, loolu jëmale mu am réew kanam. Nanu liggéey te bàyyi caaxaan yi. Man nag tudduma kenn, taasuwuma kenn, waaye damaa am coup de gueule boo xam ne li tubaab di wax ma war koo wax, muy loo xam ne ci réew mi laa bokk, ndax ci réew mi laa juddoo, yoroo fi, am carte d'identité, di fay impôt ni ñëpp, di jënd di jaayee, di yor xaalisu CFA bi, di jënd di delloo, di yëkki transport bi, di contribuer ci réew mi, di dem ci station yi di jënd essence, di dugg ci boutique yi di jënd sama xaalis, ñuy dagg ci man ay impôt di ko dugal ci réew mi. Kon am naa droit taxaw wax ni réew mi doxut. Du mab guinéen, du mab malien, du mab ghanéen, du mab ivoirien, du mab gabonais. Man ab sénégalais laa, dëkk ci réew mi te gis ni réew mi am nay jafe-jafe yoo xam ne warees na koo lijjanti, mais pas que coowul politique li. Journal boo fi dégg, rappel de titre bi coowul politique la. Revue de presse boo fi dégg, la ko commencé première ba fin coowul politique la. Débat yoo seetaan ci télévision yi, rajo yi, coowul politique ngay dégg. Anama anama waaw, ana koom-koom? Mënuñoo waxtaane koom-koom. Ana yar, ana teggin, ana avancement, ana bonne gouvernance ni ñu koy waxee? Mbokk yooyu yëpp di ay thèmes yoo xam ne des ko war a waxtaane ngir jëmale réew mi kanam. Waaye bu dee Sénégal moom, sëñ bi, ci position bi képp lañ bëgg a nekk 60 ba léegi, mooy coow coow, yaa ni woon ma maani la, dootoo ni ma duma ni doo ma ne yooyu. Mbokk, jëmalewul réew mi kanam. Touba gii nag moom war nañ fay gën a góorgóorlu nag. Touba am na problème yoon, ma dellusiwaat ci laa doore woon. Dëkk bi benn tëli bu baax amu fi, tëli yépp a toj, yàqu na, oto yi yokk nañ paas nawet bi, jakarta yi yokk nañ course yi, sareet yi léegi yokk nañu seen paas yi. Waaw, foo daan jóge daan xëy yi daan fa àgg 8 heures, boo tul 10 heures ngay àgg fa ngay xëy, parce que amoo foo jaar. Mbokk yooyu nag kon nañ ko lijjanti bu baax. Senelec yéen it góorgóorlu leen, seen poto yi daanu ci dëkk bi bëri na, te nit ñi dañuy fay courant, ku fayul ngeen coupé ko ba noppi. Poto yii di daanu ci mbedd mi ak di laal ndox mi di maas nit ñi, ngeen lànk ni du ngeen ko yëkkati, te ku fayul ngeen coupé ko, loolu jaaduwut. Wax leen ci loolu. Xawma beneen dëkk, waaye Touba gi moom bëri na fi ay poto yoo xam ne mi ngi à terre pour le moment, poto yoo xam ne daa dëng, yii damm, yii daanu, ñoo xam ne dañuy am ay coupure courant xuyu kamaj guddeeg bëccëg, te nit ñi moom noo ngi fay. Yéen leblewu leen, mayewu leen, saraxewu leen, da ngeen di jaay dañuy jënd. Ginnaaw da ngeen di jaay dañuy jënd nag, fexe leen ba nag yéen li ngeen ñuy jox nag, li ñu bëgg nag tubaarkàlla ngeen ñuy jox nag qualité ba gën.
Waaw, loolu daal laa xam. Waaye pour le moment fii dëkk bi li fi ne ci ay poto yu daanu yépp kenn mënu koo lijjanti, da ngay signaler wax a wax ba sonn. Góorgóorlu leen ci loolu. Nii Sonatel organisé woo ba góorgóorlu ba boo amee dérangement ci sa wifi wala ci sa téléphone nga woote, boo wootee bu dee ligne résidentielle nga yor, ñu ngi lay wax fii ak 48 heures. Bu dee ligne professionnelle nga yor, ñun la wax 24 heures ci la ñuy régler situation bi, nga xam ne taf-taf ñu defar ko. Te yéen Senelec amu leen ci sénégalais yi, xaw ma nu ma koy waxee, Sonatel amul ci askanu Sénégal wala amu fi benn chiffre d'affaires bu fi Senelec amul. Ndax Senelec da ngay gis facture courant boo xam ne day dem ba 100 000, 1 million, 3 millions. Ku fi mos a gis nag facture Sonatel wala facture Senelec wala facture Sonatel bu dem ba 500 000 wala 1 million, wax ma ko. Kon ça veut dire que ni kon yéen li ngeen di récupérer ci xaalis ci nit ñi, dama Yàlla baal, waaye Sonatel sax amu ko ci nit ñi. Te ñoom Sonatel côté boobu organisé woon nañ fi ba lépp lu ñu war a def noo ngi koy def. Man nag xawma fa kenn, faruma ak ñoom, ab client laa ni ñëpp, damay fay yoru connexion di fay nit ñëpp, di fay Senelec itam ni ñëpp. Waaye mooy la ma waxoon rek, am naa droit ginnaaw sama xaalis day génn di fay la may fay nag. Tubaarkàlla, bu ma ci gisul la ma gënal nag, sañ na maa wax ci sama kàddu, waaye waxaaleel képp koo xam ne bëggoon ngaa wax lii te amoo foo ko waxee. Waaw, loolu moom dèjà na leer. Kon góorgóorlu leen ci poto yi daanu ci dëkk bi, ngeen jubbanti ko, poto yi ngeen changé ko. Vraiment yooyu sëñ bi, yooyu mooy urgent yi, parce que itam loolu sax ay danger la. Ah, ay poto yu daanu, ay courant yoo xam ne sëñ bi boo ci xuusee mën na laa maas nangam sangam, yooyu gënul. Yooyu yëpp kon mbokk yi nañ ko lijjanti baax te góorgóorlu ci. Sénégal li fi taxaw ci urgent dafa bëri yoo xam ne war nañ ko lijjanti te bàyyi coowal politique li yooyu jëmalewul réew mi kanam dara, lu may ak noonoo ak yooyu la ñu indi, ak ku nekk di wax di saaga. Gone gu ndaw toog ci internet xas magum jëmm koo xam ne moo la mat, mat na la bàyyi mbaa mat na la maam, nga toog wax ko lu bon, saaga ko. Loolu lépp mbokk yi, yooyu yëpp ñu ngi koy gis ci réew mi ci yoo xam ne des ko war a lijjanti mu jeex. Kon mbokk yi, loolu laa ni woon mooy ku dëggal boo xam ne ne woon naa faaw bu may jeexal émission bi mu dugal ko ci. Lii nag man maa ko wax ci sama kàddu, waaye jàpp naa ne waxaale naa ko képp koo xam ne am nga yéene wax li ma bëggoon a wax, li ma wax te mënoo ko wax, waxaale naa la ci wax jooju. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëfati, noo ngi leen di ñaanal kon tubaarkàlla kon bëccëgu jàmm ak salaam. Ngeen wéy di ànd ak programme réseau DTL, jant bi, Ceeñeer ak Leer GFM, daara ji, tool bi ak liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
موري له فولت والقلب خريبا لدى الأهداء وهو بصير. قلب طيب مك أموري له فولت والقلب خريبا لدى الأهداء وهو بصير. والقلب طيب متى رفيقي كتاب الله ومصطفى.
Baatu jàmm bi woote jàppalante ak wóolante bu ànd ak yaakaar.
Taalibe Serigne Touba foo mënti nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ginnaaw bi Touba ci kanam jotee ndigal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg lool te ànd.